Mbokk yi, su ngeen bëggee di jot mboolem vidéo yi am ci Ngaabu Xam-Xam TV, da ngeen di abonné. Bu leen fàttee la notification bi ngir ngeen di am mboolem vidéo yi am ci Ngaabu Xam-Xam TV.
Salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Daara Hikma, maa ngi leen siyaaraat bu baax, di leen ndokkeel ak sàkku ci yéen ñaan, baal leen baalaax ñëpp. Alhamdulilah. Ak groupe yi nga xam ne mooy juróomi groupe yi ñu baaxoo dugal xibaar yi, muy Alhikma bii ak daaray groupe information, daaray xarafa, daaray info xibaar, daaray mucc ak jëriñu. Muy yooyu dañ ko baaxoo dugal suñu bopp. Ñuy siyaar ña fa nekk ñëpp, kilifa yëpp nekk yëpp, groupe yëpp ay kilifa fa nekk, ñu koy siyaar. Di tënk rek lenn ci ay article yoo xam ne nii ci Al Jazeera la bàyyi la bawoo. Am na yuñ dugaloon nag, yuñ dugal yëpp te waxuñ ko rek, danañ traduire boo xam ne nii woo dana woyof ci ñenn ñi, waaye yi ñuy waxaat nii yëpp tamit ci Al Jazeera laaju, muy ay actualité ci li xew. Ñuy siyaar ñëpp rek, alhamdulilah. Dugaloon naa fi lii nag, mooy raisu sabaak asaabiq yuhaddidu bi fadhi Netanyahu wal aqir yattahimu bil ibtizaaz al alani. Ki nga xam ne nii mooy Nadav Argaman, mooy ancien service renseignement sécurité bu Israël intérieur bi, muy rais Sabak. Waaw, xam nga Mossad moom ka ko jiite mooy laaju ci bitim réew, bu dee Sabak nag mooy kii wàllu biir réew ma. Kon lii ñuy wax ni foofu lañ ko tàmbalee, mooy Nadav Argaman moom nag nee na loo tasarrafa Netanyahu bi saklin muxaalifin lil qaanuun sa aksifu kulla ma aarifoo. Xam nga Netanyahu comme dañ ko entendre woon di ko laaj ci laajam yooyu nga xam ne lu ko naqari la, ba chaque jour mu def ay bitis di indi ay yu kenn xamut. Nee na Netanyahu daal bu indee benn attitude wala benn doxalin daal boo xam ne nii dafa wut ak loi rek, danaa feeñal lépp loo xam naa ko ci moom daal. Waaw, Netanyahu nag ne li am nii lu dansel loo xam ne musta am, ndax en tant que rais jihaaz am nii bu mel ne lii di ko ibtisaas, mooy di ko santaas daal solennellement daal, di ko santaas goo xam feeñ na ibtisaas xala nii ba def ko directement en tant que chef de gouvernement, loolu musta am. Saay saay bon bi. Waaw, ah léegi nag ñoom ñett ñëpp ku ne ay kilifa lañ ci biir Israël, mooy Nadav mi, Netanyahu ak ki nga xam mooy njiitu muhaarada, muy raisul muhaarada al israiliya, mooy Yair Lapid. Yair Lapid nag neen loolu moom du dara, moom ko moo ko nommé woon rek def ko njiit Sabak. Doon koo xam ni moom loolu moom la concerné woon, doon ko xam professionnel la. Ah, loolu kay moom na jël responsabilité rek. Kon loolu mooy wax ji. Ah, ndax politiciens yi moom dañuy occasion foofu fu mën doon ci àdduna bu amee dañuy occasion. Waaw, kon loolu mooy kii bi. Bu dee Erdogan nag mi nga xam mooy président Turquie, ki nga xam ne mooy jiite ci Masjid Aqsa, Cheikh Ikrima Sabri, mooy góor googu nga xam ni moom di discours yu métti yoo xam Israël sax léeg-léeg koy ay jàkka ji, muy xatibu Masjid Aqsa. Erdogan décoré na ko, jox ko benn mëlfa boo xam ne nii teraanga la ci moom, muy jaay satu bir al alamiya, mooy benn lijaasa la boo xam ne nii lijaasa mondial la. Loolu nag benn organisation wala benn fondation bu ñuy wax Addiyaana Atrikiya, boo xam waqf la, boo xam waqf Diyaana Atrikiya la, ci xanaa ci waqf lay dëgg, moom moo ko organisé woon, ci lañ ko décoré noonu. Erdogan nag ci biir kàddu yi mu doon yëkkati foofu wax na yëg-yëg ak fierté ak satisfaction bi nga xam am na ko ci taxawaayu sëñ bii di Cheikh Ikrima Sabri ci xeex boo xam ne nii ak jàmmaarloo ko muy jàmmaarloo ak résistance boo xam mi ngi koy def, di wane tamit mi ngi ko sëriñ bu baax a baax ci moom Cheikh Ikrima Sabri bi conflit bi tàmbalee ba tey mës a sukk ay tànkam wala ay woomam ci menaces yi nga xam ñu ngi koy menacé. Waaw, te it mës a toroxlu ci xat-xat ak tarta yi nga xam Israël mi ngi koy teg. Lu mën a xew rek kàddu dëgg mi wax moom mi ngi koy yëkkati. Moo tax mu ne kama oxyi ustaasana Cheikh Ikrima Sabri xalaa kifaaxihi wa nidaalihi kama oxyihi li annahu lam yarkax taxta tahdidaat al israiliya walam yaxdax lil mudaayiqaat wa sadaxa dawman bisati xaq. Loolu la Erdogan wax. Waaw, Loolu lépp daal ay article la yoo xam ne ci Al Jazeera lañ ko jëlee. Waaw, bu dee nag New York Times nee na Hamidu kulliyatu saxaafa bi jaamiat Columbia, ki nga xam mooy doyen faculté de bi nga xam mooy yëngu ci wàllu journalisme ci université Columbia wala Columbia Université, doyen boobu muy Hamid boobu yi def na avertissement ci élèves yi nga xam ne nii duñ ay américain daal. Waaw, ci xew-xew yi nga xam ni moo amoon ci Moyen-Orient bi, nee na leen yéen moom amul kenn ko xam ne leen a aar. Te jamono ji ñu nekk nag jamono ju dansé la, laa aada yastatiu ximaayatukum wa haasi awqaatun xatira, mooy kenn mu leen aar rek. Te jamono ji kii kon daa ko ne na jël responsabilité wala na loo xam boot doomu daal mooy loolu rek. Yooyu yëpp daal doon ay articles yoo xam ne Al Jazeera moo ci dëkk ci actualité yi nga xam mooy xew foofu. Waaw, loolu lay doon. Ba tey al mursid al irani yi mooy guide suprême bu Iran bi, nee na Iran kat mooy seul état boo xam ne nii lànk na mobilisation gi nga xam nii ñi nga xam ne ay complot kat lañ ci àddina bi ak ñoo xam ne ñoo bew ci àddina bi, moom moo taxaw faire face ak ñoom définitivement. Te it nañ xam ne ñoom benn bépp moment wala yëngatu boo xam ne def nañ ko ba def erreur boo xam bàyyi ko ne Amérique ak agent yi ñuy àndal mooy Angleterre rek gaa yooyu ba def erreur ci jëmee ci Iran yi, na nga xam ne lor ju rëy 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 dana dal seen kaw. Kon loolu Iran al mursid ala imam Ali Khamenei wax, nee na Iran daal hiya ad-dawlatu al-wahida allati rafadat at-tabahiya at-tuqaat at-tahbiya sax laay ko, waaye at-tabahiya mooy tahbiya gi laa gisoon, waaye li am solo rek mooy li nga xam ne daal moom la gaa yi bon yooyu def daal. Tey wa ay taharrukin qaati'in min Amerika aw humalaiha sa yahudu alayhim bi darar akbar. Kon loolu la mursidu kii bi wax, mursid ala al irani yi. Yooyu yëpp ay ci actualité bokk. Bu dee ci laaj ci Russie nag, nga xam ni président Russie bi Vladimir Poutine moom kat qualifié na xalaat bi nga xam ni moom moo jëm ci wàllu cessez-le-feu boo xam ne nii naataango ba Amérique bi proposé na ko, mooy Donald Trump. Te xalaat boobu cessez-le-feu bu mën a diire 30 jours, nee na loolu lu baax lu rafet la, waaye nag am na ay question yoo xam ne nii yu sérieux la, yoo xam ni wala làmboo na ci biir cessez-le-feu boobu ñu war ko laaj, ak ay détails yoo xam ne yu sew la yoo xam war nañu ko jàngat daal. Loolu la Vladimir Poutine wax. Wasafa fikrata hudna allati iqtaraha nasiruhu al amriki Donald Trump li muddati 30 yawman bi annaha jayyida, lakinahu akkada anna hunaka as'ila jiddiya bi sha'niha wa tafasila daqiqa taxtaaju ila dirasa. Kon loolu mooy li nga xam moom la Vladimir Poutine wax ci loolu yi nga xam ni amoon na bët démb ci Riyad wala ci Jidda sax, ca diggante Amérique ak Arabie Saoudi ak Ukraine ci wàllu cessez-le-feu bi nga xam mooy seen guerre bi. Kon loolu ci ay mbir la ci loolu. Bu dee nag li nga xam ne nii Russie wax na ko nag léegi ci jëlee ko ci ñi nga xam ñoo jiite Syrie jamono jii, ci réunion boo xam ne nii huis clos la woon, ijtimaa'un muxlaq ci conseil de sécurité. Mooy conseil de sécurité ñoo ne woon réunion boo xam ni huis clos la, mooy réunion boo xam élargi wuñ ko daal. Ni ñu waxee nag li am Syrie ak génocide ba fa am, mooy al ibada jamaaya ba fa am, dañ koy lënkale daal ak di comparer ak la xawoon Rwanda ci 1974, ndax am na ñaari source yoo xam ne informé nañ ne te ki ñu ko informé mooy Reuters. Ñooñu nag wuññi nañ, wane nañ Russie kat critiqué na bu baax a baax a baax ñi nga xam ñoo jiite Syrie te nekk ay kilifa yu bees yooyu yii ci benn réunion boo xam ne ijtimaa muxlaq lil umam mutahida, mooy réunion huis clos la boo xam ni amoon na ci Nations Unies ci semaine bi jàll. Waaw, di wane nag baax a baax nañ bàyyi xel te def attention ci jihadiste yi. Kon daal li am solo mooy Russie moom rafetlu wul daal la nga xam ni moo am jamono ji ca nu mu tuddati ca Syrie. Bu dee ministre des affaires étrangères bu Palestine nag ak xarakat Hamas rafetlu nañ baax a baax ci rapport bi nga xam ni Nations Unies wane na ko Di fàttali moom rapport boobu di weddi ne Israël kat def na ay actes yoo xam ne nii génocide la ci droit palestinien yi ak ci suuf Palestine. Kon loolu Nations Unies moo ko wane ci ginnaaw. Léegi maa ngi xam naa kii boobu sax ma ko wanewul, waaye Trump moom comme nu mu tuddati Netanyahu nee na Nations Unies ñi aj ci ñoom ak seen kuréel yooyu ay tappalekat lañ, te ñoom li ñuy teg lépp dara tegu ci yoon. Moo tax mu ne wisaaratul xaarijiya al palestiniya wa harakata Hamas rahabata bi taqririn lil umami mutahida. Waaw, nga xam taqrir boobu akkada irtikaaba Israël ahmaale ibada jamaaiya bi haqq palestiniyina fil aradi al muhtalla wa qitaa'i Gaza. Loolu lépp ci article yi Al Jazeera di indi ci la bokk. Waaw, yooyu ay yuy jël di ko noté ay point la li ci yi gën a si fës ci xibaar yi nga xam ne mooy jógee ci nu mu tuddati bi. Waaw, yëpp nag ci Al Jazeera la jógee. Waaw, comme ni ko Netanyahu waxoon léegi, na waxee woon léegi, dugal naa fi yaakaar naa lam yasbiq bi taarix Israël an haddada raisun saabiq li jihaasin amniyin, waaw, raisa wusara fi mansibihi wabtazahu xalal waay mubasara. Nee na mësta am ci taarixu Israël kat ancien service sécurité boo xam ne nii bu Israël la di menacer chef de gouvernement boo xam ne nii mi nekk exercice ci postom, te it da koy def ibtisaas, mooy da ko chantage daal directement nag xale waay mubashara. Nee na loolu, nee na moom Netanyahu lii crime la nag. Waaw, loolu crime la boo xam bu rëy a rëy la. Nga doolaat ci beneen crime nag boo xam ne nii mooy chantage bi nga xam ne koy def ak menaces yi nga xam ne nag njiitu Sabak bii actuel mooy réew Sabak alxaali yi di ko def. Waaw, loolu lépp liñ jublu nag nee alhadaf alwahid mooy objectif benn bi nag bi nga xam moom lañ jublu rek mooy tere ma jël ay décision huwa man'i mi tixaasi xaraaraat allaasima ma pour ma may jël sama yi nga xam laa war a jël tam doon lu mënta ñàkk. Te yooyu xaraaraat yi nga xam laa war a jël nag leen dong la wiise mooy islaax jihaaz Sabak, ndax loolu balaa mën a baax Sabak dañ ko defaraat. Waaw, defaraat ci ay réforme, waaw, ngir échec bu mu échec gu leer naññ ci 7 octobre. Kon loolu moo tax saa yi ñoom ñu ngi ci ay politique. Waaw, bu dee Benny Gantz nag, Gantz tamit nga xam ne moom ci njiitu opposition yu Israël ci la bokk, nee na Netanyahu moom bëggut a amal ay négociation yoo xam ne nii sérieux la, te mënta ñàkk nag mu am ay wàccoo yoo wàccuwaay yoo xam da koy wàcc, mooy yoo xam ne nii yu mu jàppoon bàyyi ko. Waaye yéexantal gi muy yéexantal lépp ci négociation yëpp ak waxtu yi muy jël loolu lépp pour intérêt rek la, waaye du intérêt Israël. Waaw, loolu lépp du intérêt Israël. Waaw, loolu moom li muy def noonu lépp ay tappale rek la daanaka ni ko waxee. Bu saay-saay bon boo nga xam buy wax moom day mel ne mbaam muy ŋaax, mooy ban xafiir. Nee na Netanyahu jëm moom mi ngi ci dëgg de. Waaw, benn xafiir ne raisul wasara xalaa xaqin, Netanyahu mi ngi ci dëgg de, day kàcc nekku ci dëgg, yéetum nekku ci dëgg, ndax ki nga xam mooy jiitu Sabak wër des ci postom, benn ministre waru fa des. Nee na raisul wasara xalaa xaqin wala yumkin li raisi Sabak al baqaaw xalaa man fi mansibihi daqiqa waxida. Nee na wur fee des benn ministre waru fa des ak a bon tax ñaawi xalaat. Waaye yéen ñëpp yéen a yem, yàlla na yàlla toroxal yéen ñëpp rek, ndax kenn baaxu ci. Nit ku bon bon la koo xam ne du wax lu gémmiñam gi du wax lu mukk lu xaw a baax sax. Moom benn xafir moom yi, yàlla na ko yàlla toroxal moo ay kilifaam ak képp ànd ak moom rek. Waaw, ki nga xam ne nag mooy Al Jazeera génn benn reportage, nee na négociation yi moom muy continuer diggante harakatu Hamas ak Israël ci wàllu proposition bi nga xam ne ni moom la ñuy amal pour mën a prolonger cessez-le-feu bi ci Gaza, mooy al mufawadaat mustamirra bayna harakati Hamas wa Israël bi sahni muqtarax al mudas li tamdiidi waqfi itlaaqi naar fi Gaza. Waaw, loolu moom mooy kii bi. Bu dee canal 12 bu Israël nag jëlee nañ ci ab benn déclaration boo xam ne nii Sabak jëm ñoo ko def. Nee na nag propos yi nga xam ne Netanyahu def na ko, accusation yu dansé la ñeel organisation gouvernementale boo xam ne nii mi ngi ci état Israël, ndax njiitu Sabak kat dundam gépp ak waxtam yëpp mi ngi ko consacré ak di ko dëgëral baax a baax ci wàllu sécurité ak delloosiwaat prisonniers yi nga xam ne nii ñoom lañ jàpp ak défendre démocratie bu Israël. Loolu lay def. Kon daal Seen coow la ma ngi seen biir, Yàlla na fa Yàlla saxal. Moo tax alxanaatu 12 al israiliya xan bayaanin li Shabak nee na tasrixaat Netanyahu ittihaamun xatiir li munasamatin xukumiya fii dawlati Israil. Ndax rais Shabak kat, raisul jihaas yukarrisu julla waqtihi lil amni wa i'aadati asra wa difaa xani démocratie. Kon xam naa audio boobu xam naa gudd naa ko yemal foofu, jëlaat leen. Maa ngi siyaar ñëpp, di baal ñëpp ci kàddu gu dëgër gi. Maa ngi siyaar ñëpp daal, alhamdulilah. Ah, daara li ma maa leen siyaaraat baax, alhamdulilah. Audio boobu mu njëkk a dugal, lépp lu ci aju ci Al Jazeera moo ko génne. Bii ma dugalaat nag, lépp lu ci aju Sputnik bu Russie, mooy benn site la boo xam ne Russie la nekk. Lépp lu ci wax rek foofu la jógee, ci ay articles yoo xam ne nii yu aju ci tey la. Muy nag benn protocole de d'accord boo xam ne nii président Poutine signé na ko ak Loukachenko. Waaw, wala benn déclaration boo xam ñoom ñaar ñoo ko ànd ginnaaw seen waxtaan ñoom ñaar. Ñoom ñaar nag signé nañ d'accord boo xam ne nii ci wàllu aar wala kaaraange goo xam ne ñu koy weccoo ñoom ñaar ci seen citoyen yi nga xam ñoo ne ci Russie ak Biélorussie. Waaw, ci lépp loo xam am ñaawteef la boo xam ne mooy soo justifié daal, te ñaawteef foofu ko bàyyee ci yeneen état yoo xam ne état étranger lay doon. Loolu ñoom ñaar nee nañ signé nañ benn protocole d'accord boo xam ci loolu la aju. Waaw, kon daal li am solo moom seen doxandéem daal, ku ci ne sa réew na nga leen aar ba kenn koo xam ne nii beneen réew la bawoo ñu aar la. Mi ngi mel ne Sénégal gi rek moo Mali fekkoon ñoo signé benn protocole d'accord. Léegi nag Malien bépp nekk fii Sénégal, waa Sénégal dañu ko war a aar ba beneen réew du ko laal ci dara. Bépp Sénégalais bu nekk Mali tamit, Mali da koy aar ba duñ ko kii daal. Loolu mooy lii nga xam ne ñoom ñaari réew yi seq nañ ko. Loolu nag signature boobu nag laal na ay documents yu bëree bëree bëri bëri, muy yu dëgër këng ci négociation yi nga xam Loukachenko amoon na ko ak Poutine. Ñoom ñaar nag ay ñoo frontière, ñoo dend, ay xarit lañ, li ñuy gisante bëri na lool ñoom ñaar, mooy Biélorussie ak Russie, nekk ay alliés yoo xam ne nii yu dëgër këng la, nekk ay ñoo xam ne nii dañoo ànd nekk ay partenaires stratégie, nekk ay amis yoo xam ne seen xaritoo lu dëggu la. Coopération bi nag mi aju ci Union économie Eurasie, ci la aju coopération boobu. Waaw, nee nañ nag coopération boobu nga xam ne waa seq nañ ko wàllu économie nag mi ngi dox dox win woo xam ne nii yoon wu baax a baax a baax. Waaw, mi ngi ci voie boo xam daal am na solo lool, ndax lu mel ne ki li nga xam seq nañ ko ñoom ñaar ñaar réew yi mooy lu mel ak tijaara wala istismar, mooy commerce ak investissement yi diggante ñaar réew yooyu, muy Biélorussie ak Russie. Ñi aar nañ ko aar kaaraange goo xam ne am na impact bu baax a baax. Waaw, nga xam ni beneen réew mënu caa am jeexital wala kenn mënu leen orienté jëmale leen ci beneen wàll goo xam ne day négatif ci marché mondial yi. Ñoom ñaar dañuy yëkkatandoo, dóorandoo ñaar réew yooyu. Kon loolu lépp ci diggante Poutine ak Alexandre Loukachenko ñoo ko seq. Ndax Russie day fournir Biélorussie, fournir goo xam ne nii ci wàllu gaz la ak pétrole. Waaw, ci wàllu na nga xam ne ñoom ñaar noonu lañ ko bëggee ñoom ñaar. Waaw, ndax Russiens yi nga xam ñoo ne ci Biélorussie, waaw, ak Biélorussie yi nga xam ñoo nekk ca Russie, ñoom ñaar mën nañoo àndandoo ci élection locale yi, nekk ay électeurs, nekk ay candidats. Kon loolu moom yaa ñaar réew yooyu seen coopération day wane ne dëgër na, dëgër lool. Waaw, ñoom ñëpp mën nañoo nekk, mën nañoo boo nekkee Russie, bu élection amee foofee ca kii bu la neex mën ngaa woote, mën ngaa woote ca kala neex ca Biélorussie. Boo nekkee Biélorussie, bu Russie bu fa élection amee mën ngaa woote ba nu la neexee. Waaw, man bu la neex mën ngaa nekk candidat tamit. Waaw, ñoom tamit seen frontières yi nga xam ñoo leen seq occidentaux yi tamit aar nañ ko bu baax a baax a baax a baax a baax. Waaw, te it convention yi nga xam ne nii yi moom lañ signé tamit am na garantie yu dëgër këng ci wàllu sécurité Russie ak sécurité Biélorussie, te loolu mi nekk en vigueur. Dugaloon naa tamit albayaan al mustarak lir rais ardusi Vladimir Poutine wa nasirihi al Biélorussie Alexandre Loukachenko, mooy déclaration conjointe bi nga xam ne ñoo ko àndandoo, dugaloon naa ko. Waaw, mu ñaar réew yi ci biñ defee seen kii boobu noonu yi. Léegi nag loolu Poutine ak Lukashenko discuter na ñoom ñaar ci détails yi nga xam ne nii moo aju ci wàllu former zone défense boo xam ne ñoom ñaar ñoo ko ànd, mooy taskilu mantiqa difa mustaraka. Waaw, Russie ak Biélorussie tamit ñi ngi wéyal di dolli seen effort baax a baax yi nga xam moo ñu ànd ci wàllu défi yi nga xam ne nii ak menaces yi nga xam ne nii mooy yu bees yi di am, ñu àndandoo ko yëkkateendoo dóorandoo. Russie ak Biélorussie ba tey tamit ñiy participer ci wéyal former benn nisaam xaalam yi. Waaw, nos boo xam ne nii addina bépp ñooy ànd, boo xam ne nii kat mooy li rek mutahaddid axtaab, mooy jàkk yi bëri, noddukat yi bëri rek, mooy multi ay pôle yu bëri bëri, mooy benn jàkk bañ am, benn noddukat bañ am, jàkk yi dañu bëri, imaam yi bëri, naa yi bëri. Loolu daal lañ bëgg, mooy mutahaddid axtaab. Amérique nekk fee, BRICS nekk fee, dollar nekk fee, nangam nangam, ku ci ne dina du ku ne ku neex julli. Poutine ak Lukashenko ba tey tamit ñii condamné agression naturelle bi nga xam ne daa am ak mbëkkante bi nga xam ne ci wàllu politique bi nga xam ne nii adduna bi ñu ngi koy di ko mane te Union européenne jiitu ci di ko def ci Russie. Ñoom tamit ñi condamné loolu. Russie Biélorussie bi ñuy feddli ci wàllu militaire ak politique bi nga xam ne nii ay avancement bu baax baax la boo xam ne ñoom ñaar formé nañ ko ñoom ñaar, boo xam ne nii bu durable la, mooy nisaamun mustadaamun lil am na al urasi yi. Russie ak Biélorussie tamit ñuy wéy di wéyal défendre gu ñu défendre seen intérêt commune yi nga xam ñoo ko àndal ñoom ñaar. Ba tey Russie ak Biélorussie ba tey ñi ngi feddli ñoom ñaar seen préparation pour mën a développer force yi nga xam moo nañ bokk ci munazamatu mahaadu am na aljamaa yi, waaw, muy organisation coalition sécurité collective ak renforcer seen possibilité ci wàllu organisation boobu yi, mooy Russie wa Biélorussie tuakkidaani istihdaadahuma li tatwiri al quwaat al mustaraka li munazamati muhaadil am na aljamaa yi wa taasisi imkaanaatil munazama. Ba tey ñoom ñaar tamit ñi ngi feeñal di signaler jéego yi nga xam ne nii moom la noonu yi def, waaw, ci wàllu seen diggante ñoom ñaar, ñoom ñu koy bàyyi xel baax. Russie ak Biélorussie ba tey tamit ñi ngi liggéey ci mën a développer baax baax coopération bi nga xam ne moo am ci organisation Shanghai, mun na sama Shanghai boobu ci wàllu domaine yi nga xam moo ci politique ak économie ak relation humanitaire, mooy majaalaat siyaasa wala iqtisaad wala xalaaqaat insaniya. Ba tey tamit Moscou ak Minsk, Moscou mooy capitale Russie, Minsk nag mooy capitalu Biélorussie. Dogoon na ñoom ñaar daal ci coordonné seeni position ci wàllu activité yi nga xam moo la NATO def, ci wàllu yi nga xam ne nii activité yëpp mi wiise pour mën a indi benn menace sécurité ak intérêt ñaari réew yi, mooy tax tasimaani tansiixal mawaqif bi seeni anchitati NATO alhaadifa ila xalqi tahdidatin li am ni wa masalih baladayni. Moo tax Poutine ak Lukashenko nag weccoo nañu ñaar seeni wàllu gis-gis ci wàllu plan yi nga xam ne nii missile yi nga xam ne Amérique mi koy tasaare foofu yi, mooy missile longue portée yi ak court terme yi, waaw, ak yu mel ne yooyu ci Europe daal. Comme Amérique dafa jël ay missile yu bëree bëri ko tasaare ci Europe, loolu lépp ngir bëgg comme ñu noonu ñoom tamit xool nañ ba xam ban gis-gis lañ ci war a am, ñoom ñaar ñu àndandoo ko yëkkateendoo dóorandoo. Russie Biélorussie ba tey tamit ñuy préparé wu pour mën a jël ay matuwaay yu baax a baax yoo xam ne nii day dëppoo politique bi xew ci wàllu diplomatie ak militaire ak wàllu technique, ngir mën a xool waa NATO seen tasarufa daal, ni ñu soppandikoo ak ni xëy léeg ñu xonq, léeg ñu ñuul, léeg ñu weex, ñu xool ñoom yan xalaat lañ ci war a jël. Waaw, wàllu nag li aju ci nag société occidentaux yi nag dellusiwaat ci marché russe yi, loolu nag dana am impact boo xam ne bu am njëriñ lay doon, mooy xawdatu sarikaatil xarbu ila suuq ar-rusiya yumkinu an yakuna laha ta'sirun mufid lahum aydan. Nee na loolu moom dana leen dana am njëriñ loolu, dana am impact bu am solo. Waaye xeet article yi boo koy lire day jël fi ni yu bëri bëri la sax, waaye damaa bëggoon kii yoon, waaye day jël mini di gaaw bëri loolu, nit ñi amuñ jot. Waaye maa ngi jégalu, des na sax yu bëri bëri, waaye ci wàllu yooyu noonu, waaye naa ko dugal noonu rek. Kon naa ko yemale foofu rek ci vidéo bi sax, nga xam ni moom ak lakk-lakk la goo xam daa am ci benn transporteur boo xam ne day De transport carburant Iran ab kii la nag, suufu na iranien la wala safinatu iraniya, bateau iranien la. Mooy xariqun ndax fii naaxilati waquudi iraniya. Waaw, mooy loolu ngeen gis noonu, mooy lakk-lakk yu rëy rëy yoo xam ne daa jolli ci kaw benn transporteur de carburant boo xam ne bu Iran la, ci jamono ji nga xam ne mi ngi taxaw ci port Khomeini, ci province bi ñuy wax Khuzestan, ca siddu dëkk ba. Moo tax média iranien yi nee nañ ñiy fexe mën a maîtriser daal lakk-lakk yooyu yi wala tàkk-tàkk loolu yi. Nee nañ xew-xew bi nag, ñi nga xam ne ñooy groupement sapeur pompier yi fexe nañ ba réussir mën koo maîtriser, ba tax amul yenn blessé yoo xam am na ci. Alxaadisu allasi najaxat firaqul itfa mina saytara alayhi lam yatasabab fi ay isabatin. Mooy nee nañ gis ñu benn dégât boo xam ne wala ay blessé yu ci am. Moo tax ñu ne set sufun mooy sapa sufun itfa wa xawaariba daxm logistique wa cinq sawaariq inqaas saaraka fi xamali saytara ala xariq allasi lam yu'athir ala xamaliyat al bahriya bil mina. Nee nañ juróom-ñaari bateau yoo xam ne nii ay pompier lañ ak ay looco, mooy xawaarib yoo xam ne nii dañ ko renforcer ci wàllu logistique, bokk nañ ci kii bi, ci participer nañ ci kii bi daal, ak juróomi looco ak cinq sawaariq yoo xam ne tamit dañuy xeetlee, participer nañ ci opération mitri gi dañ def ni pour mën a fay lakk gi. Waaw, ba tax nag fay nañ ko te port boobu yi benn jafe-jafe am fa, affaire baa ngi démarré waat. Waaw, loolu daal moom kii bëri na, waaye loolu lañ doon tënk noonu rek. Waaw. Maratan saniya Daarul Himma, maa leen siyaar waat baax, jégalu ci vidéo yi bëri yeeg audio yeeg yooyu rek. Xam naa lakkale naa de, waaye nag ay maa ngi siyaar ñëpp daal. Moom daal xam naa ne doy na waar daal, mi ngi noonu daal. Détermination bi nga xam moom laay gis ci peuple palestinien daal, waxuma nag ci waxtu wi rek de, waxtu wu ne ci wàll gu mën a doon, man lu ma yéem la, lu ma yéem la, lu ma yéem lool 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 sax. Man xam sama bopp daa tuuti moo tax. Waaye daal ñoom li ñuy daj ci julli gi, boo gisee li ci nekk daa bëri daal, mooy ñoom buy julli si li ñu leen gàllankoor ñu bëri ba buñ jullee ba dëppaat seen kër, bu ñëwee dañu fekk fa lu leen naqari, moo ñu toj seen kër wala ñu def leen metti. Am ñoo xam dañu leen jàpp bis bu set li ñuy jàpp ci nit. Vidéo yi day bëri na, day bëri bëri ba nga xam daanaka doo mën a wax lu lépp, waaye bis li ñuy jàpp ci ay nit kenn xam ni ñu toll. Waaye teewut ay wàgg la ñu doon, ay wàgg. Waaw, wàgg la ñu am. Gis nga biñ jullee gee def taraweex yi bay génn tey jii ci guddi, gis nga ni ñuy génn noonu ak mbooloo mi ñu bëree. Xam naa baara naa xooloo de xam lu ñuy firi, waaye foofu daal am lu fa Yàlla def moom. Xam nga ci ginnaaw ci boori ay daaw, ci boori ay octobre novembre boobu, defar nañ benn rapport boo xam ne day mel ne daal daanaka li Israël faat lu toll noonu daal judd na fa. Xanaa daal fu borom xam-xam daal war nañoo jàngataat bu baax a baax baax daal foofu daal la fa ne lan la, lu fa ne daal. Xam naa loolu nag doon lu yéeme loo xam ne daal barab ba dafa fatt ak nit, mooy bande Gaza dafa fatt ak nit. Barke ba fa Yàlla def daal, xam nga lu mu doon ci wàll gan lu mu mën a doon rek moom yéeme na daal, yéeme na daal. Fi ni ñi nga gis nii, koo ci gis ku ne li ma ñëwaan mooy benn baayam wala maamam wala rakam wala soxnaam wala ab gorom am na jafe-jafe daal, benn jafe-jafe, benn rey nañ ko wala ñu blessé ko, mënta ñàkk, mënta ñàkk. Waaye li leen li lan moo waral ñu mënuñoo gàddaay dem, ak lan moo waral tamit julli gi li leen ci Israël di teg ci ay fitna, te ñoom julli gi waxtu jot dañuy ñëw. Xam nga boo mënoo jël suba tisbaar takkusaan timis yëpp di ko dugal ci groupe yi ndax day bëri ba ëpp, waaye lu ci ne da nga ci am ay vidéo waxtu noddu waak yi mën a doon ak jafe-jafe yi. Te bu noppee ñaan gi ni muy amee jeexital ak discours bi nga xam ne moom mudiru Masjid Aqsa bi nga xam directeur bi nga xam mooy Masjid Aqsa bi, discours bi muy def yëpp dañ koy xaar. Te fii nii boo dee xool yenn barab yoo xam ne mel ne ay xel Sénégal am na jàkk yoo xam sax nit ñi jàmm ji bëri na, waaye am na ñoo xam mënuñu julli gee, waxuma ne mënuñu naafila si. Waaye ñii moom dañuy demee, dañuy ñëw wane ne moom ñun faale wuñ dara daal. Waaye ni ñuy ñëwee ñi façon ñëwin bi, xam nga tey jii fan yëpp dañu daan julli nekk ay 70 000, 60 000, 65 000, waaye tey jii moom 100 000 francs mën nañ ko nga xam ñu julli si. Al Jazeera dugal na ko, dugal naa ko ci ginnaaw bu ngeen di arrière ci groupe yi ma koy dugal dañuy gis groupe bi di ko kii bi ko dugal nii tamit gis ngeen ko 100 000 francs. Te ñooñu am na ñoo xam fu sore sore la ñu jógee, te ñu bëree bëri fi ne amuñu métier.
Ñu bëri bëri amuñ ay yenn kayit yu leen mën a teg te ay nit lañ, nga xam seen lépp yàqu na. Fi nit ñi boo leen doon xool 95% yoo ci gis yu ne jàppuñ ci dara lu dëgër, seen dara seen lépp yàqu na. Ñi nga gis ni ñëpp ñu néew ci ne yor loo xam ne nii lu seen dund am na ak tayaaba, am na ak tayaaba mooy am na ak tey daal seen dund am na ak lu dugi daal. Waaw, léegi nag loolu dafa xóot daal man daal. Te nag ñi doone góor ñi dong la, waaye jigéen ñi góor ñoo yem même détermination, ñoo yem même détermination. Nga xam ñoom bi set bu ñu nee dañ leen rey suba tamit ñoom seen yéen ko ci dañ leen rey moom kay dañuy dem ba gis léegi ñoom xam ne dañoo war dee dee rek, waaye dañ leen rey suba moom teewu leen ñëw. Di itam yow mii jox nañ la benn notice wala benn kii buy tegtale buy xam ne yow ko suba yow bul ñëw. Xam nga léeg-léeg dañuy jël jox kenn ay kayit daan la yow moom bul julli si suba, wala yow ñu ne la feeg weer wi dee bul julli si. Képp xamul lu mu doon. Ay métti métti yu fay nekk daal yoo xam daal moom boo koy xalaat ni ci ña koy tegee ak ñi ñu koy teg doo xam Yàlla ni mu tegee ñeene jafe-jafe ñu koy dund, ñi koy tegee tamit Yàlla muur gu muur seen xol. Afaraayta man ittaxasa ilaahahu hawaahu wa adallahu alaa ilmin wa xatama alaa sam'ihi wa qalbihi wa ja'ala alaa basarihi xisaawa. Waaw, fa man yahdi min ba'dillah. Léegi nag loolu lépp day am, xam nga man daal muy ay xóot-xóot jàngat. Man daal li ma ci jàngat man nit ñi daal man xaw ma ña fa nekk daal man mënu ma leen jàngat. Israël yi jëm seenu mbon ak seenu xamadi mënu ma ko jàngat, waaye ñi tamit seenu ngëm ak seenu détermination de mënu ma ko jàngat. Mooy lu ci ne daal spécial daal ci àddina bi, ci lu raar nag. Ñee li ñuy def ci aw ñaawte ci mbonin boo ko dee xalaat ni mënta nekk, doo xalaat gi boo ko dee xalaat sax danaan lu qu'est-ce qu'il y a daal. Waaye ñii tamit ni mënee affronter tamit boo koy xalaat da nga naan spécial la. Moo daal xam naa barab boobu daal xamuma lu fa ne daal, xamuma lu fa tuuru, xamuma luñ fa wis, xamuma luñ fa taal cuuraay, xamuma man daal xamuma lu mu doon daal. Doy na waar daal, doy na waar. Ñii daal ay nit lañ yoo xam daal moom wax dëgg Yàlla daanaka lu ñëpp wax sax, lu ñëpp xam sax boo koy wax daanaka yow ngay mujj nekk dof, waaye doy na waar daal. Moom daal mi ngi noonu daal, daanaka fa laa ci mën a yem daal. Waaw, daa leen maa ngi ziar waat baax, di ziare kilifa yëpp rek. Lii leen la ci li ma doon wax rek, muy deuxième vendredi bi, mooy ñaareelu ajjuma. Comme ñi nga xam ne dañu ixtikaaf dañ leen koy aay, day forcé ñi nga xam ñoo ñëwoon julli bëgg faa nekk ñu génn leen fa force. Waaw, nga xam ñu gis ngeen ñuy sotoxlu noonu ci masjid Aqsa, mooy force occupation ñu bon ñooñu, ñu salte ñooñu, sobe ñooñu, am ñu yées ñooñu nga xam ay dem. Maa ngi jégalu sax ci li ma doon wax noonu, waaye daal ay bandi la daal, ay bandi lañ yoo xam ne nii daal nit ñu doon maa ngi waaw ñooñu daal ñu ngi noonu daal, ñu yées ñooñu daal dañuy xool ñi nga xam ne ñoo bëgg a des foofu jàkka ba def si itikaaf, ñu leen doon koy defee. Bi lii moom mooy li fa sax, mooy lii moo fa sax, mooy mbooloo mi bëf bëf yi di wàcc moom lañu mënta attan. Lii moom la seen xol yi mënta kii, moo tax ñoom seen analysateur yi boo leen dee dégg bu ñu analyser bàyyi da ngay xam ne ñoom jomme nañ xam ndax li ko waral mooy détermination bi lañ mën comprendre daal. Waay waay, Israël ñoo bon, gis nga ni noonu nga gis noonu de fii noonu loolu moo mooy la fa sax. Yàlla na Yàlla toroxal. Daa leen maa leen siyaar bu baax. Waaw, ko góor googu laa leen wax ne mooy xatibu Masjid Aqsa, mooy Cheikh Ikrima Sabri, mooy góor googu rek nga xam ne ñaari fan ñett rek ñu woo ko dugal ko seen kii di ko enquête ak yu kenn xamut. Waaye moom dokk dokkam jooju du tax dee mu jum julli ji, moom yoonu nekku ci. Te discours yi muy wax tamit du tee mu wax ko, moom yoonu nekku ci, moom dund ak dee la yemale. Kon moom la ñuy honoré noonu, président Erdogan di ko honoré ci jaayisatu Wafa al alamiya, mooy prime boobu noonu ñuy takk ñuy joxaate. Nga xam ne al Wafa moom bu ñu koy wax moom mii war na, ndax moom xam naa ne mën na sama Wafa bi ñu xool imaan googu nekk dara mu xam naa ne moom ñoo ñu nuroo nañ ay kii Wafa boobu matal googu moom mii moom yeeyoo na al Wafa bi mata bi xuquuqul imaan. Kon moo tax yaakaar naa ne jaayisa boobu moom yeeyoo na ko baax a baax. Moom nag delloo na loolu lépp rek Masjid Aqsa, daal ne loolu jaayisa moo ko yeeyoo. Waaw, kon moom jaayisa Wafa boobu alxaalamiya boobu nga xam ni ña ngi koy joxe ci Turquie, teralee ko moom mi Ikrima Sabri mi, te Erdogan jox ko, moom delloo na ko Masjid Aqsa. Moom góor gi am na 83 jàpp ñeent jëm kaw, waaye teewul noonu lay dokkee. Waaw, Israël ay woon na fi julli ji sax ay yàgg, waaye teewul moom li mu war a wax lay wax. Waaw, moom de am na détermination ndax ni mag la fi nii xam nga 80 at yu teg moo ko am di kii moom loolu doy na waar lool. Moom ngeen gis noonu mooy góor googu. Waaw, moom gis nga bi nga joxee jaay sa bi sax ak wane ne moo ko moom, moom delloo na ko Masjid Aqsa. Waaw, kooku moom Moom Alwafa daal ma ne ko moom daal Alwafa bi xuquuqil imaan daal, moom mii yaakaar naa jaay sa boobu moom yeeyee na ko. Yàlla gën a aar sàmm ko. Ci ginnaaw tuuti gis naa keneen ku ñu jàpp sax, koo xam ne nii ci ay jege ñaaleem la, ku ñuy wax kan xaan, koo xam ne nii ku ko jege woon la, koo xam ne jàpp nañ ko. Jàpp gi du am benn cause bu tax ñu jàpp ko dara, mooy déstabiliser rek ak néewal leen doole. Waaye xam nga bu dee fee moom, yaakaar naa koo xam ne yow dee ak dund nga yemale, yow gëm nga ne boo dee tey jii àjjana ngay fanaan ji. Loolu kooku boo ko dee yow laa ñoom yow kooku boo ko dee jàpp ak kii loolu sëfu ko di. Te it ca le 7 octobre, ca ñetteelu fan ba, am na jàkk joo xam ne tojoon nañ ko, genn góor gu fa daan noddu foofu. Góor googu ba tey ji mooy ca décombré di fa noddu ba tey ji, moom fay noddu ba tey ji ma wax ci koor gi diggoon naa ñu moom fay noddu. Ak góor goo xam ne daan noddu foofu moom, jàkka ja toj nañ ko, waaye ci kaw kii lay dem di fa noddu. Yoon nekk bu am na yoon woo xam ne gis naa ñu génne ko ay tisbaar nii, naaj tàng jër, mu dem loolu ba sangam di noddu. Ey, xam naa Yàllaa ko aar, waaye kooku Israël war na ko faat bu yàgg yàgg sax, ndax loolu du lu kii amaa sax gum sax na moo tax naa ñi di ko fàtte noonu. Waaw, muy dund gu doy waar doy waar goo xam ñoom ñu ngi koy dund, muy ay yu bëri daal, ay gis-gis yoo xam ne da nga ko gis ñoom daal, yoo xam ne daal dafa raar lool daal, yu raar la seen doxin daal, doxin raar a raar. Waaw, doxin raar. Yow koo xam ne boo jógee sa kër sax dox ma, boo jógee sa tëjee ji sax laay wax, ndax kër moom amu fa. Man booy dem mën ngaa bañ a dëppaat. Waaw, dëppaat moom daal ay mbir la yoo xam ne daal moom xóot na lool lool lool. Yàlla xaar sàmm ko moom mii.
Sëriñ, waaw, kii li mu bind ci texte bi dañ la man hiya Ahmad Sarha, ba nga xamal nag moom nag kenn du bind man hiya Ahmad Sarha, góor la, nay bind man huwa. Kon kii li ko tontu nii, kon daal man xam naa su ma la ko waxee si arab moom doo ko xam, comme que yow da ngay jaawale man hiya ak man huwa. Kon Ahmad Sarha ñu gën koo xam ci Muhammad Abu Muhammad Julani, turam wala bokk dàkkantalam mooy Abu Muhammad Julani. Ñu bari nag danaan Muhammad Julani, waaye Abu Muhammad Julani la. Moom nag dañ ni juddoowut Syrie, mais Arabie Saoudi ca Riyad foofu la juddoo. Papam ak yaayam yëpp ay jullit lañu, ay sunni lañu tamit ca réewum Syrie. Waaye nag ginnaaw bi tamit dem moom nag mi ngi màggee daal ci benn dëkkam, ci benn dëkk bu mag boo xam ne mu ngi nekk ci kaw Golan. Am na sax ñu ni moo tax muy dàkkantele boppam Julani. Golani, Golan nag mooy foofu nga xam ne Israël moom la sàcc noonu, nee na ñooy ñoo ko moom. Màggee na tamit fële ca Dimashq nga xam ne mooy capitalu Suuriya te mooy Syrie, si ndigalu papam te mooy Hussein Ali As-Sahra. Mais moom tamit yar na ko. Ahmad Sarha jaar na ci loxoy papam rek. Maanaam baayam nag mooy nekkoon ab bindkat bu mag boo xam ne am na taarix lool fële ca réewum Syrie. Baayam ab bindkat la woon. Ahmad Sarha dugg na ci Al-Qaïda ca Irak ci atum 2003 la fa dugg. États-Unis nag boobu tamit fekkoon na muy songu Irak, mooy Iraq rek ba tey. Ci soldaar yi États-Unis tamit Ahmad Sarha bokk na ci ay song rek yoo xam ni amoon na foofu ci at yu bari fële ca Irak ci diirum 3 at. Ci atum 2006 tamit Ahmad Sarha ci atum 2006 États-Unis daal di koy jàpp. Ci atum 2006 la ko téye ba atum 2011. Atum 2006 ba 2011 dañ ni moom la wax nii. Man nag li may wax nii nekkul nag loo xam ni dama ko jàng ci ay téere, ci texte bii nii ci daa sukkandiku. Wala moo dem feneen ñu jàpp ne sama xam-xam moom laay wax wala nii aw xam-xam de, nii laa ko nii ma koy liiree ci texte bi nii daal, noonu laa koy waxee ci texte arabe bi. Biñ ko bàyyee nag ci atum 2011 dafa dellu si na fële ca réewum Syrie ba tey. Bi mu dellusee tamit toogul di xoole mu ni, wante tamit dafa ñëw daal di daal Syrie nguur gi fi nekk nguuru dictature la, daal di tàmbali tamit di xeex nguuru Bachar al Assad nga xam ni mi ngi bokkoon ci Hafizul Assad baayam, moom lay wax noonu. Si atum 2012 daal si la sos benn muqaawama wala daal benn kuréel tuddee ko Jamaatu Nusra, Nusratul xam nu ko bindee nii, kii bind mi xaw naa xorom lool. Ci gàttal daal taxawal na ab kuréel ci atum 2012 ci ndimbalu Al-Qaïda. Mu nekk nag ak ab lii daal ab parti boo xam ni parti bu amoon doole lool lool ci xeex bi nga xam ne amoon na fële ca guerre civile bi nga xam ne am na fële ca Syrie ci diir bi nga xam ni mu ni Bachar al Assad moo nekkoon ci kaw bopp réew mi daal. Parti yi nag fii ñu gënoon a amee doole mooy fële ca Idlib mu nekk ca nord-est bu Syrie, ba noppi tamit jiite na fa daal ay xeex yu baree baree bari. Si noonu tamit Partem bi nga xam ne rek moom la yor, kii ñuy wax Ahmad, astaghfirullah, kii Abu Bakr al Baghdadi. Abu Bakr al Baghdadi daal daf ko proposé ngir ka ñu boole seen parti bi, ñu boole ko ci Al-Qaïda, waaye Ahmad Sarha daal di bañ lu ni mel. Ak waa Daesh daal lan ko wax mu boole ko ci, waaye Ahmad Sarha daal di bañ daal ni partem bi duñu bokk ci Daesh, moom daal ab partem boppam moom la yor. Si noonu nag ay xeex daal wala ay bañante ak noono daal di dox seen diggante ak kuréel gi ñuy wax Daesh, ay xeex yu métti am seen diggante. Ci atum 2016 nag Ahmad Sarha daal di xamle ci officiel nag daal ni nag maanaam daal digganteem ak Al-Qaïda jeex na daal. Xam nga moom xawoon nañu am nag ay relation tuuti, waaye nag ci atum 2016 nee na ci la Ahmad Sarha daal di xamle ni génn daal ci Al-Qaïda ci anam bu officiel, nga xam ne daal laaleetul ak ñoom ci dara dara dara. Si noonu tamit Ahmad Sarha daal di ànd ak nag yeneen kuréel yu baree bari, daal di nag sos kuréel bi ñuy wax Xayaatu Tahriri Asham. Ci noonu la ko Ahmad Sarha daal di taxawalee. Nee na bi nga xamee ne génn na ci kuréel gi ñuy wax Daesh. Ma leeral foofu tuuti Daesh, yéen waa français daal Daesh mooy ISIS, daanaka moom la leen di bindal ci ISIS, bu dee ci arab nag moom la ñuy wax Daesh. Waaye nag ci weeru mai ci atum 2013 tamit teewul ñu ni daal États-Unis dafa xamle woon ni kii ñuy wax Ahmad Sarha ak gaayam yi nga xam ni moom lay àndal ay terroriste lañu, ay defkati ñaawteef lañ, te dañuy yàq àdduna bi. Daal di nag teg ci table bi daal 10 millions, 10 millions daal ñi képp ko xam daal mën ngaa jàpp Ahmad Sarha wala ñi bokk ci moom, wala sax moom ci boppam, moom qaid bi. Qaid bi mooy njiit li rek, mooy seen chef bi daal, chefu armée bi. Képp koo xam ni jàpp nga ko daal, 10 millions moo ngi ci kaw table bi. Waaye ci atum 2024 bi ñu nekk ca décembre ba, ginnaaw rek bi nga xamee ni Ahmad Sarha jël na nguurug Syrie, nee na délégation bi nga xam ne ñoom ñoo jóge woon États-Unis bi ñu dikkee dañoo fomm dogal boobu. Maanaam rek liñ ni woon képp ku jàpp Ahmad Sarha 10 millions moo ngi ci kaw table bi, dañoo dindi dogal boobu daal, loolu amatul. Ku ko jàppit tous duñ la ko jox, te sax nag jàpp ko daal jafe na. Si noonu nag nee na daal ci atum 2024, lii moo xam naa sax xam ngeen ko, mu ni Ahmad Sarha daal ak gaayam yi jànkonte nañ ak ay xeex yu méttee méttee métti yoo xam ni xeex nañ ko. Waaye nag si noonu si leen duggee ci réew mi ñuy wax Suuriya, mooy Syrie gay rek, daal di daaneel ki nga xam ni moo fa nekkoon tamit Bachar al Assad, daal di jël gouvernement ba ci moom, daal di koy dàq. Ñu bari si ay soldaaram ñiy dem Iraq, ñenn ñi faatu, ñeneen ñi am na ñu ciy jàpp. Mais moom tamit nee na ñàkk na ay jundi yu bari, mooy ay soldaar rek yoo xam ni bari na lool lool. Waaye si noonu tamit ñoom daal ñu jël nguur ga, mooy nguuru Syrie. Si noonu le 29 janvier ci atum 2025 la ñu fal Ahmad Sarha rek, nga xam ni moom mooy fi mu toll nii daal seen président, si ni ma ko mën a waxee. Si noonu nag nee na arab yi daal commencé daal di kontaan lool. Njiitu réew yi arab yi ñu si baree bari dañoo kontaan ci falgaal gi nga xam ni fal nañ ko Ahmad Sarha. Si noonu nag mu ni Qatar bokk na ci, ak réew mi la ñuy wax Arabie Saoudi ak Ordon. Suñu waxee nag Ordon fi mu toll nii mooy Jordanie rek. Mu ni Émirats arabes unis ak fële Misra, Misra mooy Égypte. Mu ni daal réew yooyu yëpp dañoo kontaan lool ci faluk Ahmad Sarha ci mu jiite gouvernement bi. Si noonu tamit moom Ahmad Sarha mu ni daal dañuy saate, astaghfirullah, maanaam daal dinañ dindi seen lii bi, seen constitution bi, ci mooy rek bi nga xam ni ñoo ngi ko taxawaloon ci atum 2012, dañ koy sensé daal, daal di taxawal beneen bu bees. Daal di tamit mboolem koo xam ni yaa ngi yoroon arme ak foo mënti bokk, da ngay teg arme yi, ñëpp rek dañuy ñëw. Ku bëgg a yor arme daal da nga pare daal ngir xeex, da ngay ñëw nga bokk ci armée bu arabe bu Syrie, nga bokk ci gouvernement bi. Lu ko mooy nag moytuñ kenn mu yor ay arme ci mbedd bi. Mu ni tamit Ahmad Sarha ñaan na waa Syrie ñoom ñëpp rek ñu boole seen doole ngir ñu taxawal réew moo xam ni ku xool Syrie démb xool ko tey di nga xam ni am na ay avancement yu yaatu ak yu bari lool. Ba pare tamit mu ñaan ñu bokk tabax réew mi te bàyyi xeex bi daal ak xuloo bi. Ba tey tamit moom Ahmad Sarha biñ koy door a far dafa xamle woon ni Syrie li mu dund ci ay jafe-jafe dafa bari lool. At yi mu passé Syrie dafa dund crise boo xam ni dafa metti, te bu ci delluwaatee mën naa gën a yàq réew mi. Si noonu mu digal nit ñëpp rek ñu bàyyi daal xiiroo bi ak ŋaayoo bi te jéemoo defaraat seenum réew, ndax ñoom ñoo ko moom. Ba tey tamit mu ni duñu nangu benn xeex boo xam ni si biti lañ ko doon xeexee Ñu ñëw bëgg ko àggalee si biir réewum Syrie. Loolu tamit Syrie du ko nangu. Bokk na si tamit sa la mu tare mboolem arme yoo xam ni daf doon jaar biir Syrie, moo xam fu mu mën a bàyyikoo ak fu mu mën a jëm. Même rek maanaam man ma leeral foofu tuuti, mooy bu dee arme yi nga xam ni daanaka mën na ni Iran moom la doon jox Hezbollah, am na ñu ni foofu la daan jaar. Su fekkee ni arme yooyu tamit ñoom mboolem arme yoo xam daal jaarul yoon, Syrie daf koy tare daal, bu fa kenn jaar ay arme si lu jaarul yoon. Si noonu na Ahmad Sarha daal di commencé rek bëgg boole ay kuréel yoo xam ni ñoo nekkoon fële ca Syrie, mu bëgg leen a boole ca gouvernement ba. Mu ni gis nañ ko ci mel ni Xasad Ahmad Sarha boole na ko ci gouvernement ba ak yeneen kuréel ak yeneen kuréelaat. Ànd ak loolu yëpp nag Syrie ba tey ak dal amagu fa nee na. Ànd ak loolu yëpp daal Syrie amagul dal. Yàlla neen Yàlla defal jàmm te defal leen ak dal. Man moom bëgg naa ngeen amuk dal lool lool lool. Waaw, man nag lii laa xam ci moom, ci lu ma sukkandikoo si texte bi ak yeneen yi ma si yokk. Ku si gis njuumte it nga wax ma. Maa gars yi di ngeen ne Yàlla baax na daal. Ahmad Sarha daal mu ngi noonu. Yàlla ko Yàlla sàmm te sàmm ñi nekk Syrie te mu nekk nit jéem a wax ak Israël mu arrêté bombardement yi mu dëkkee di def ci am réewam. Erdogan jàppale ko mu defar am réewam te ñu bàyyi xeex bi ak xuloo bi. Mboolem ña fa nekk yor ay arme comme nam leen ko diggee woon, ñu teg arme yooyu ñëw dugg ca gouvernement ba, ndax moom kuréel yi dañoo bari lool, amul contrôle si ñoom ñëpp. Waaye daal li war si moom te njëkk a war si moom muy fexe ba Syrie amul daal comme ni mu ko diggee woon. Ndax gis nañ commencement bi daal dañoo gis ni réew yi nga xam ne ñoo ko tegoon ay daan, ku si mel ni Union européenne ak yeneen réew yi, dañoo commencé woon di teggi daan yi nga xam ne tegoon nañ ko si kawam. Te loolu nag lu arrangé Syrie la te lu baax la si ñoom, ndax ay réew yoo xam ne dañ laa tegoon ay daan nga xam ne dafay métti ki sa biir réew, métti ki sa gouverneur lool lool. Ñu dem ba réew yooyu di teggi daan yi la tegoon daal, loolu may na la chance bu rëy ngir di nga defar sam réew. Kon daal war naa jël chance boobu liggéey si daal ngir defar Syrie. Ñiy wax ni la moo tax bu ko Israël bombardé du fayu, xanaa da ngeen a bëgg mu def ko comme ni mu def Gaza. Ahmad Sarha amagul doole jëm xeexee ak Israël, te comme nee na defarum réewam lu bëgg, te defarum réewam moo ko gënal xeex. Nee na ñoom li ñu xeex daa bari lool, soxlaatuñ xeex. Ah, kon nag nay bàyyi Israël di bombardé, mu jéem a defar am réewam, kuréel ya fa nekk nii di xeexoo mu jéem leen a boole, jéem leen a jubóole. Ndax xeex yi am si àdduna bi yëpp, li si gën a bari dereti jullit ñi ñoo si ëpp lu si tuuru, même bu dee dereti nit ñu kàccoor yi ñoo ngi ciy tuuru tuuti lay doon. Ku ko weddi nag mën ngaa xool si xeex yi am si àdduna bi yëpp, mën nga dem Soudan wala Burkina wala Niger wala Mali. Alhamdulilah ba Sénégal moom seen kàccoor yooyu nga xam ni ay dof lañ yuy nekk si àll bi di fi xeexoo amagu fi. Waaye daanaka ay Daesh ak Al-Qaïda ak yeneen kuréelaan yi, ñoom ñëpp ay jullit lañu, di jàkkaarloo ak jullit ñi, di tiirante, di rey guddi ak bëccëg, di song ay village, di sàcc seeni jur, di rey nit ña fa nekk, di wax ne ñoom diine islam lañuy xeexal. Te ñu bari si ñoom daanaka la ñuy def ba nga koy xool rek xam ne ñi nekkuñu dëgg-dëgg sax ay jullit, ndax boo leen xoolee aajowul sax njàng mu sori, waaye am na jëf yoo xam ne bu ko nit jëfee rek daanaka da nga xam ne nekkul ab jullit. Daanaka boo xoolee Syrie fi mu toll nii la fa tàmbali di am nit ñooñu nga xam ni daanaka nee na ñooy dañuy fayu al intiqam, ndax dañoo xam ne ni Bachar ak Hafiz Assad baayam dañoo defoon ay ñaawteef yu bare bare bari ca seenu askan. Ñoom nag lii nag occasion lañ ko def ngir fayu, waaye daal fayantu moom mënut defar am réew. Yal na Yàlla yërëm jullit ñi